Baay Ñas si jëmmi boppam, boo demee si Sirrul Akbar fii nii, yéen a ngi gis ni si kaw fii dafay ñaan si daraja salaatul fatih yi nekk Yàlla. Waaw, jamono yi si ñaan nekk Yàlla la toll. Après dina def ba affirmer ne nag yegg na moom, Yàlla may na ko, moom mooy Yàlla. Waaw, allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, yegg si xadara ilahiya boobu noonu, nekk Yàlla mi nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko. Loolu la Baay Ñas ñaan fi mu leer. Boo demee.
Bismillah, barke borom Tuuba. Premier épisode kon woo Baylo ci xam-xam. Kooku ngeen déggoon muy sosal Baye Niass, moom la ñuy wax Baylo munta liir, buy wax aaya alxuraan yi da koy yàq-yàq yu bon.
Wa jaala minha zawjaha, mu gën a leer, zawjaha. Daawa Allaha rabbahuma li an aatay tana saliha.
Ba pare bokk na ci ñi dàq kàcc, dàq sosal kilifa diine. Nee na Baye Niass dafa wax ci Sirrul Akbar di ñaan pour nekk Yàlla, te page bii mu taf nekkul ci Sirrul Akbar. Te maa ngi koy défier, wallaahi loolu mu wax mënu koo génne ci Sirrul Akbar. Te maa ngi ko ciy woo débat, na bañ a def ne mbaamum ameen njaay ma bañ a ñëw, wala mu def vidéo tuub wax ne da doon kàcc, da doon fenal nitu Yàlla, seexul islam. Téere bii bëri na wahabis yi di ko taf ci seen live yi. Yéen ñaseen yi, bu ngeen dikkee ñu naan leen Baye Niass a wax lii. Téere bii Baye Niass bind ko noonu. Baye Niass bu ñu wax Mohamed Tahir Maygari, dëkk Niger, am Nigérien la, moo ko bind. Maa ngi ci page 451 jàpp 452. Moom la Baylo tafoon di kàcc naan Baye Niass daf doon ñaan nekk Yàlla ca Sirrul Akbar, ta Sirrul Akbar matut 42 page, te maa ngi ci page 451 fii. Kon dama leen yóbbu première page, wan leen téere bi ngeen xàmmee ko. Bu ëllëgee bu leen ko wahabis tafalatee, ngeen xam ne day kàcc. As Cheikh Ibrahima Niass as Sénégali, xayaatuhu wa aarauhu wa taxaalimuhu. Kan moo ko bind? Mohamed Tahir Maygari. Xam nga kon lii du Sirrul Akbar dèjà, kon da doon kàcc. Ki ko bind du Baye Niass, noonu Baye Niass la. Jigéen moo ko tax a bàyyi tariixa bi. Maanaam dafa mel ni wahabis yi rek, jigéen rek moo leen tax a jug. Mu doon bëgg jigéen nga mënu cee jot, mu mer mer geem bu di sosalaate. Kon dama leen di delloowaat ca page boobu nag, liir ko. Moom mënut a liir de, maanaam gis ngeen ko, dafa taf page bi rek kàcc ay kàccam. Léegi ba xam sax même bu doon moo ko wax, ndax loola mu wax ne Baye Niass dafa ñaan nekk Yàlla, ndax ma nga foofa. Kon ñëwaat naa ci page 451 bi mu tafoon moom. Li fa nekk mooy: allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi, salaatan tatmisuna biha yallaahu fi xaqiqati xadarati xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazimi, alhaadi nasiri alxaq bilxaqi alxaaliqi alfaali lima yuridu, alxadarata almardiyata siddiqiyata radiyata wa tarqiyana. Gis nga, day ñaan Yàlla, Yàlla nañu yéege ci martaba yi, bihaa, ci darajay salaatul fatiha, yallaahu, yow Yàlla, ila xadarati alfatihil xaatimi. Est-ce que lii mooy ñaan nekk Yàlla? Ay tolluwaay la. Ma ngi mel ni ngay ñaan Yàlla, Yàlla naa liggéeyee présidence, te fekk maanaam buñ ko doon misaal, Yàlla nekk président, nga naan ko Yàlla naa liggéeyee présidence. Waxut Yàlla naa nekk président de, maanaam di liggéeyee biir palais bokkut ak nga nekk président. Moom nag xamul martaba yi, dégg nga. Wa tatmisuna fi muhammadiyatiha al ahmadiyati xadarati rububiyati wa rahmaniyati wa rahimiyati. Xam naa lii la yaakaar, te moom jàngut de, day dégg ñoom Fadel Ndiaye kàcckat yooyu ak ñoom Omar Mbaye yi nekk ci WhatsApp yi, yi ñuy wax lay répété rek, waaye moom mënta liir. Dégg ngeen léegi li mu doon yàqee, dégg nga. Wal musalla alayha, ak ci barkeb ñiy julli ci salaatul fatiha, azalal azali wa tarqiyana biha yallaaw ila xadarati saadati al mutlaqati assazajiyati, dégg nga, xadaratil uluhiyati, xadaratil waxidi allazi wa alwaxidi al ahadi allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Subhaanahu. Gis nga, maanaam Baye Niass du moo wax lii de, lii nekkul ci Sirrul Akbar de. Damay lii rek ne moom daa kàcc ñaari kàcc. Premièrement, li muy wax nekkul ci Sirrul Akbar. Ñaareel bi, même bu ca nekkoon sax, fii ñaan pour nekk Yàlla amu fi. Ñaan pour ay daraja la, daraja yoo xam ne nii bokkut ak dara Yàlla, ay pays la, maanaam ay tolluwaay, ay martaba, dégg nga. Moo tax mu ne ba mu paree ci loolu, subhaanahu, tudd naa sellam nga, wa taala, kawe na moom Yàlla, laysa kamislihi shay'un, amul dara lu mel ni moom Yàlla. Kuy ñaan ni nekk Yàlla, da nga wax ne amul dara lu mel ni Yàlla dèjà. Ta waxuma ne Baye Niass ko wax de, dama ne maanaam texte bi rek, bu doon Baye Niass ko wax, li muy wax nekku ca. Taala han zalika, Yàlla jombante naag loolu, uluwan kabiran, jombante gu màgg. Subhanallahi, gis nga sàbbaale, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim alhayyil qayyum. Wa asaluka, maa ngi lay ñaan, yallaahu, yow Yàlla, yaa rabbi, yaa rahmaanu, min ka bika min fadlika al azimi, dégg nga, an tuharrifana bi xaqaiqi hadihi al xadaraat, nga xamal ñu sew-sew yi, secret yi nekk ci xadaraat yooyu, martaba yooyu. Wa dégg nga, wa maharifaha Ak xam-xam yim làmbool, wa nasabiha, ak cosaan ya, maanaam origine ya, wa xuquuqiha, ak àq yim làmbool, nga xam ne dama koy mën a jox àqam, bu ci nekk ma jox ko àq yim làmbool. Yii sufiyanke yi ñoo koy xam de, maanaam marta bu mu ne nga mën koo jox àqam, jox ko ay tegginam. Gis nga, moo tax mu ne wa aadaabiha, ak ay tegginam, maanaam teggin ya xadara ba làmboo, mu mën koo làmboo moom moomu, maanaam jox ko àqam, jox ko ay tegginam. Lii mooy ñaan nekk Yàlla. Wa muqtadaayaatiha mahrifatan zawxiyatan, gis nga, xam goo xam ne nii xamuk mos la, du nekk xamuk théorie rek. Suhudiyatan ayaaniyatan wa an tontiyana xayra dunya wal axirati. Ay waa jile, nga may ñu yiwu àdduna ak alaxira, wa xayra ma baynahuma, ak yiwu nekk diggante àdduna ak alaxira ci diggante bi. Yaazal jalaali, yow borom màgg gi, wal ikraami, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ay waa jile, bay la, yaa mën a kàcc, yaa mën a sosal nitu Yàlla. Maa ngi lay woo, bu dee yow nee nga alxuraan ak sunna ngay dund, te yonent bi nee na ab jullit du fen, nga taxaw ñemee dëggal sa bopp, débat ci lii, indi ci ay preuve ne Baye Niass ko wax, wala nga def vidéo tuub te bañ a def ni mbaamum ameen njaay mi, heure bu ma defee vidéo rek nga daw làqatu bañ cee wax. Kon premier épisode woo bay la ci xam-xam, waaye ñaaw naa njort lool ne dafa nar a def ni mbaamum ameen njaay mi, du ñëw débat. Jërëjëfe borom Tuuba.